Man damaa jàpp ne bâtiment yii nii amul autorisation de construire, parce que man mënumaa jàpp ne benn chambre nan la ko sapeur di joxe autorisation de construire. Nan la ñu defee ne ay appartement la, fekk benn chambre la, chambre yi benn douche lay am. Yow bu ñu jëlee benn calculer, ñu def ko ay tour de Babel, benn bâtiment boo xamante ne daal nañ ko xool nañ ko aménager rek, def ko 50 appartement. Mais boo nee 210 210 familles, boo jëlee benn chambre, benn chambre, def ko 40 appartement, 40 chambres, mais jeex na. Xam nga ñoom la moo leen intéressé woon? Lu leen intéressé woon nan la ñu paqueté baraak. Bu ñu paqueté benn partie bi, bu ñu leen paqueté benn partie bi, restant suuf su des quoi, ñoom ñu séddoo ko. Tey bu ngeen demee biir baraak, ambulance tey bu amoon problème tey, ambulance mënul accéder foofu noonu à biir baraak. Tey bu lakk amoon tey wala malade am, ambulance du amul benn immeuble boo xamante ne ambulance mun na faa droite amul. Nan ngay defaree nga ne yow au man au moins sax ZAC ba ñu bi nga xamante ne depuis les ans 60, moom bu au moins ba muy defar baraag yi defoon na benn boulevard bu yaatu, au moins ambulance bu ñëwoon, ambulance lakk lu munti am, ambulance yooyu dugg. Mais tey dem leen doxantu si bâtiment yi, ambulance amul, mënul, amul benn immeuble boo xamante ne ambulance mën dafa am accéder. Ñu paqueté ñu fii, des na 1 hectare 500. 1 hectare 500 bi, ay ministre bi moom moo fi ñëw accouché, wax ko ñëpp di ko dégg, mu ne lii daa am borom. Mu ne ministre bi moom maa ko dégg mu wax, mu ne ma lii dafa am borom. Ñun nag lu ñuy laaj, xam nga Macky Sall chaque fois moom benn erreur lay def, day def lu baax, mais ñu nekk si ginnaawam chaque jour ñoo koy njuuy. Mais Macky Sall ba mu ñëwee ba pare, tubaab bi gën ñoo la, tubaab bi nekkul kuy dimbali, tubaab bi businessman la. Tubaab bi dafa ñëw yalwaan si suñu tur, ubbi fi benn bloc bu yaatu, ubbi ko si monde bi yëpp. Mu ne képp koo xamante ne am na ndimbal, mu ne am na ndimbal, na ko dugal si biir bloc bi. Mu ne pour mu transparent, mu jël ñaari nit ñoo xamante ne biir baraag lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii la jox leen ay tablette, ay milliards di dugg. Bu mu demee ba xam ne ñii nii maa ngi leen dimbal, ñu ngi commencé nekk ay milliardaires, dafa bloqué bloc bi. Te dañ ne woon bloc boobu noonu ginnaaw léegi bu demee bâtiment yi pare, loolu ay accompagnement la woon, mu nekk ay milliards, ay centaines de milliards. Moom tedd na xaaju suuf si, jël na ko yóbbu. Ñi nga xamante ne nag ñoo dëkk biir baraag, juddoo fi, màggee fi, dara. Dafa am benn lobby bu fi nekk boo xamante ne benn lobby bu 5 personnes à 6 personnes, moom ñoom lañ jox tàngal. Bu ñëwee ñoom la ñuy dëkk micro yi, ñoom ñooy wax. Bu ñu waxee ñu ne lépp gongo, lépp gongo. Benn lobby la, parce que ñoom ku nekk jox nañ 3 appartements à 4 appartements pour nga noppi. Bu ko defee bu ñu ñëwee ñoom la ñuy interroger, ñoom ñooy wax, ñooy bàyyi ba guddi dugg si kër di menacer maire yi. Calculer benn maire boo xamante ne taabalu caaf la, caaf lay jaay, nga ne ko chaque weer da nga génne 30 000 francs pour fay. Yow yaa ngi fekkoon maire bi nekkoon si jàmmam, yoroon ñaari néegam, nekk ay njabootam, nga xëy suba jox ko benn néeg, xëy suba di ko poñe, di ko indil ay mise chaque jour, nga ne ko da ngay fay 30 000 francs à 20 000 francs. Ana ndimbal foofu? Ba pare yéen a am na tey doxantu leen fii 2 heures du matin ngeen ñëw, xale yi si couloir yi la ñuy fanaan, xale yi si couloir yi la ñuy fanaan. Li ana ndimbal? Ñoo leen fi xoolal loolu may wax, ñoo leen fi 2 heures du matin, xale yi si couloir yi la ñuy fanaan. Ba pare ñoom ñu ngi ñëw instant bi seen xam nga instant yi benn problème la ñu am instant bi. Xam nga instant la lañ problème ñun nag lu ñu wax dafa yomb, dañ ne leen balaa suuf si ñu koy séddoo nañ ñu wax ñu fi nekk ñu bañu ñuy séddoo. Xam nga ak ñi sax, xam nga ni sax da ngay am tour de santé quoi, ba ñu nga jël mais nga lekk tuuti. Mais calculé 1 hectare 500 bii nii ñu nar koo jël ko séddoo ko jaay. Am ñi nga xamante ne ñu ngi juddoo fi, yaroo fi, màgg, am ñu paqueté leen si benn affaire, am fi ay njaboot, am fi lépp. Mais loolu man pour man xam dama xam ne ñoom xaw ma dañoo soxor, xaw ma amuñu xol, xaw ma lu ñuy xalaatee quoi. Ñun daal lu ñu leen di wax mooy dinañ fexe tout nag ba ñu si war a jot jot ko. Peut-être Macky Sall, man dama jàpp ne man Macky Sall yëgu, man loolu laa jàpp, parce que Macky Sall man du def action bu mel ni yoo pare am ñeneen lii bi du ko yëg, parce que Macky Sall dañoo bëgg ñu fexe tout Macky Sall yëg. Bu nekkee yëgul, ñun dinañ ñoo ngi organiser wu, dinañ fexe tout ba déposer un plainte à OFNAC pour ñëw enquête baraag yi, xool lan moo fi am. Dinañ déposer un plainte à tribunal pour ñu wax ñu exactement problème baraag yi lan la. Ñun enquête lañ soxla. Dañ ne nag baraag yi ñu koy peinture nii pour balaa ñu instant ñu ngi fexe tout ba nu ñu instant gis nga ñu ngi accéléré guddeeg bëccëg, ñu ngi liggéey xool instant yi nan la ñu paqueté nit ñi rek ba séddoo suuf si. Ñun nag dañoo wax lu leer balaa kenn dugg si immeuble yii nii, ñi am ni ñu amul, dañ ñu wax lu leer, ñëppay am wala ñu lu ñu jor ñu bàyyi ñu ko li nga nekkoon ñu bàyyi lañ ko, sinon bakkan dina fi rot.
Immeuble yi nekk fii nii, immeuble yi nekk fii nii, immeuble yi nekk fii nii, ñun ñu yàkkam naa ne suba, suba, gannaaw suba. Ñun jóguñu tey, jóguñu suba. Xam nga lu ñu soxla? Nañ ñëw def enquête. Man waxuma nag ku warul am, mais képp ki nga xamante ne war nañ am, nañ ko jox. Mais ku war a am, nañ ko jox. Ñu loolu nag lañ wax. Ba ñu séddoo, ba ñu yelwaan suñu tur lekk ko, ba ñu loolu yëpp. Mais dama ne ñi nga xamante ne dañoo war a am, lan moo tax ñu duñu am? Lan moo tax ñu jël benn lobby boo xamante ne à cinq pe saxal leen tàngal, di leen fay salaire, naan leen jaar leen nii, jaar gauche, jaar droite, ku wax ñu ñëw xoolal, ku wax ñu ñëw guddi yu menacé la, naan la amoo fi woon dara, boo ñu da ngay ñàkk. Mais pour lan loolu? Ba pare ñun ñëpp ñu noppee ko. Mais am na loo xamante ne bu yàggee day mel ni sax ñun dañ cee ànd. Ku wax ñu ne la noppi, ku wax ñu menacé la, dem jékki-jékki dem DSCOS ñëw xool fii li jën lu ne ñu dugg si. Ñun daal ñun benn ñun suñ dernier moom mooy bâtiment yi ñuy weexal nii, demuñu fa tey, demuñu fa suba. Lenn moom mu nekk, ñi nga xamante ne ñoo war a am, na ñëpp am, ñëpp, wala mu jeex. Sinon site bi nekk fii nii, site bi 1 hectare 500 bii ñuy reyante nii pour xool instant 1 hectare bee leen xañ jàmm. 1 hectare bii nii, bu ñu nangu, xoolal yéen ñëpp laay, bu ñu nangu kenn ñëw fii di fi def dara. Instant yi nag commencé nañ def seen i borne, commencé morcelé. Ñoom commencé nañ jaay, ah, commencé nañoo jaay, commencé nañoo jaay. Damaa bëgg nag ngeen xam loolu noonu. Ñoom commencé nañoo jaay. Lii des nii, bu leen neexee ngeen filmer ko, baraak fii la yem. Lii yëpp ñoom ñooy borom. Morcelé nañ, commencé nañoo jaay. Ñun nag lu ñu wax dafa yomb. Dinañ feetu nag fu ñu war a jaar nag dinañ fa jaar. Kuñ ko wax, xam nga nag Sénégal lan mooy problème bi? Da ngay xëy jékki-jékki ñu commencé problème am fi, taalay pono wala jékki-jékki de ko ñu ne ñoo yëgu ñoo ne xew. Macky Sall dañoo bëgg mu après lu fi xew suba, xam naa ne moom fii bu ñu délogé moom ay néew dina fi am moom, ndax duñ ko nangu, duñ ko seetaan. Fii appartement yi bëgguñu ko, mais benn néeg lan yow nga am 20 personnes, looy doyee benn néeg? Nga am 20 personnes, 20 personnes lu muy doyee benn néeg? Benn néeg boo xamante ne benn du calculer yow benn paa boo xam ne am na ñetti jabar, ñu jox ko deux chambres quoi, ne ko yow loolu nga mérité ñi benn douche boo xam au moins sax daw douche bi, benn douche lañ lay defal. Mais non, ñii dañoo sadik quoi. Non, ñii amuñu xol. Ba pare tubaab bi dem liggéey suñu ay milliards, amul dara. Léegi xamuñu lañ leen wax ñun lu ñu damaa bëgg lenn rek laa leen di wax. Ñun baraag yi bëggatuñ ko, seen immeuble nañ ko jël, bëgguñu ko. Au moins nañu bàyyi ak lu ñu moom. Te dès demain fekk sax ñu ngi jël suñu avocat pour dinañ déposer plainte à OFNAC, déposer plainte à tribunal, parce que dinañuy wax site bii nii ñu rey seen bopp, kan moo ko moom. Wasalaam.
Sama yaay moo sanc baraag fii. Ñii di wax ñëpp maa leen mag. Kii magam mooy sama morom, maa leen yar. 30 at la fi sama yaay nekk fii. Bàyyi la woon, dañ fi doon béy, di jóge ñaar tali di ñëw di béy fii. Sama rakk yëpp fii lañ juddoo, ñu nekk fii. Sama yaay jiitu ci baraag. Président bi madame Ovon ñëwee ne day dimbali miskin yi, la mu toog ca terrain ba da ko ne: ndegam yow der bu xees yaa ñëw di dimbali samay néew di doole, asuma man mi di nga xamante ne may nit ku ñuul ni ñoom. Balaa ndimbal na fekk ci loxol boroom. Moom président mu ne dañuy jële fi yóbbu ñu Lac Rose. Dëgg la wala fen la? Mu ne benn miskinam du fi jóge dem Lac Rose. Fii la ñuy nekk, ñu tabax fii, delloo leen ci biir tabax bi. Mais ñii li ñu wax mënuma koo teggi. Ñii tabaxaluñu, ñii def ñoo dañ ñoo def ni ñu nekk 100 mètres, dañ ñoo paquetage. Famille bu nekk la ñu dajale ci immeuble bii. Suba bu nekk nga gis fi musiba bi nga xamante ne doo mun a wax lan la. Tey man su ma doon lekk sama kër, kenn xamu ko woon. Su ma dul lekk, kenn xamu ko. Tey ñaari kër yi nga xamante ne kenn xamul sa morom ñoo jàkkaarloo. Lu xew ci kër gi, kee dina ko yëg. Lu xew ci kër gee, kee dina ko yëg. Ñun nag dañuy ñaan ndimbal président. Ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, mooy suñu njiit, mooy suñu baay boog, ndax mooy président. Ñoo ngi yuuxu nag di woote wallu, nañ ñu jàppale. Man mi toog fii am naa 10 bant, yal na Yàlla xeeb dool ci samay sët. Te xale laa nag, maa ngi ci 10 bant, ñett a ngi ci suuf, juróom-ñaar a ngi dund. Samay ñaari doom a ngi am soxna. Man néeg ak saal lañ ma jox. Man néeg ak saal, man su ma ci duggee ma bàyyi sama doom ci biti. Xale yu góor yi fi nekk yépp ñuy wax ne dañuy jaay yamba ak dañuy gens, jaayuñu yamba. Dañoo bëgg am fu ñu téye, ubbi luñ leen fu ñu liggéey, defal luñ leen fu ñu dëkk. Ñuy fanaan ci mbedd, di taxawaalu ci mbedd.
Kon nag sa doom bu fanaanee ci mbedd, lu ne lay def. Tey yaay ju nekk wala papa bu nekk dafa bëgg nekk ak njabootam, di ko contrôler, di xam ban heure ngay dugg, ban heure ngay génn, nga xam nooy dimbalee sa ndey. Man tey ñaari bant yu jigéen laa dese yu sëyul. Ñooñu bu ñu sëyee, doom yu góor yi nekku ñoog man néeg ak saal. Man léegi ma dee sama biir néeg ma médd, kan moo may nekk ak man? Man sama goro moo war a nekk ak man, di ma toggal, di ma yakkal. Su ma amulee ku ma nekkal, kan moo may jàppale? Kan mooy jàppale sama beneen moroomu jigéen fii? Ñoo ngi yuuxu nag, di yuuxu ci président ak yéen ñi fi ñëw. Ngal la ne leen président na yónnee ay ndaw mu ñëw dugg ci biir cité bi, mu xool. Bañ na ko ba gis nga dañoo duggal ci biir, jël li des yëpp. Ñun dañoo duggal ci biir, jël li des yëpp, féetale ko ci biir dëkk bi. Kon ñun léegi, ñun ba tey mbuumu jaam a ngi suñu baat. Mbuumu jaam nag dafa dog bu yàgg. Ñun ay nit lañ ni ñoom. Yàlla dafa yemale ñëpp, ku am ak ku ñàkk yëpp la yemale. Ndax ku ci dee doo weesu perkaal bii. Fañ lay suul fa lañ may suul. Nañ ñu dimbali nag, ñu jàppale ñu, ñu ñëw fi yónnee ay ndaw, ñu ñu fi luwe ay nit. Man faama faalewuma kenn, dëgg rek laay wax. Du ma ci wax dara nag nit lu li nga xamante ne day manqué respect. Nañu dugal ay nit fii, ñu contrôler ci biir cité bii. Ay luwaa sa fi gën a bëri. Man ñi ma fi gis musuma leen a gis. 30 at ma ne la maa ngi fii, maa fi jiitu. Ñi ma fi gis musuma leen a gis. Nañ ñu jàppale ngir Yàlla yonent bi, nañ ñu jàppale. Loolu la ñu am lu ñu wax. Ñu may ñu ñun yaay yi, ñu jox suñu doom yi fu ñu dëkk, jox suñu doom yi fu ñu dëkk. Sonn nañu.